Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Ñu ngi ak yéen ci suuratul Anfal, toll itam ci suñu numéro 7 ci saar wi. Tegoon tam suñu baaraam ci wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin. Doon fàttaliku leen ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amaloon nañ ci jataay bu njëkk, lii di suñu darsu ñaareel ci lu aju ci loolu. Jataay bi ñu génn ñi ngi yemoon fi nga xam ne fi la mbir yi tare lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi nga xam ne ñoo jotoon a gëm te ànd ak moom foofee ca Màkkatal Mukarrama. Coono yi bari lool ci ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, ñu bëgg leen a tàqaleeg kalimatu laa ilaha illallah bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di woote. Bëgguñu daal ku wax ne Yàlla yi Muhammad ji moo gën a màgg lépp te mooy allahu akbar. Waaye ñoom ñu sax ca loola rek téye ko ba ni ñu mujj sax egg ci di wax ne allahu ahadun, allahu ahadun, maanaam Yàlla ahadun ahad, maanaam kenn képp la, moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Loolu mooy léegi laa ilaha illallah, maanaam jenn Yàlla sax amul judul Yàlla yi Muhammad. Nekkatuñ di wax naan Yàlla yi Muhammad moo gën a màgg mboolem Yàlla yi fi nekk, waaye sax jeneen Yàlla juy Yàlla dëgg-dëgg dafee amul judul moom. Moo tax ñu daal di indi ahadun, allahu ahadun, wane ne Yàlla sax kenn képp la te mooy Yàlla yi Muhammad ji, muy ahadun ahad jooju nga xam ne moom la Seydina Bilal doon baamu ci jamono yiñ koy torturer, di ko mbugal mbugal mu tar moomee, di ko lakk ci naaj wi ci safara ak di jël doj yi gën a diis te tàng di ko teg ci kawam ngir bëgg koo weddiloo Yàlla. Waaye mu sax rek ci kooku daal moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Di baamu rek ahadun ahad, ahadun ahad, mooy kooku rek la. Waaw, kooku rek la, kooku rek mooy Yàlla, waaye du keneen ku dul moom, du leneen lu dul moom. Te booba ña ngi koy teg doju diis di ko lakk ci safara, waaye tiwul muy sax ci kàddu googu naan kooku rek la, ahadun ahad, kooku rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Loola di laa ilaha illallah. Ñu cay boole itam Muhammadu rasulullahi, di nangu ne Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, te moo yónni Muhammad mii mu nekk ndawal Yàlla ci nun, muy laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Waaye mbir yi metti ci ñoom lool ndax xat-xat yi, ñii jaam lañ, dañ leen a moom, moomuñu seen bopp, ñii seeni waajur a ngi dund te ànduñoo ak ñoom ci pas-pas boobu. Gis ngeen ku mel ne Ammaar ibn Yaasir la mu daj mook ay waajuram ngir rek gëm Yàlla. Nga xool nañu def waajuram wu jigéen, tëral ko ci naaj wu tàng ci suuf, takk ay loxoom, takk ay tànkam, fekk sax mu am fu mu toll. Waaye gis nga nañu def rek, defuñu lu dul jël ab xeej daal di koy jëm ci biiram. Mu doy waar lool ci kanamam moom Ammaar, ñuy def nii yaayam. Gis nga baayam noonu ñu ko def, boole ko xer ba daal di koy xoj ba aw loosam damm ngir rek gëm Yàlla. Dafa gëm Yàlla ba noppi ay waajuram mujj fekk si ko ci pas-pas boobu mu ànd ak ñoom di seede ne Yàlla rek mooy Yàlla te moo yónni Muhammad. Waaye lii moo leen ci fekk, waaye nag Yàlla jar ko lool, Yàlla jar ko lool, ndax ci yërmande Yàlla rek lañu dem. Suñ boroom nee na ñi nga xam ne ñoo dee ci jihaad Ci yëkkati kàddu sun borom ba seen bakkan des ca. Yàlla nee na ñooñu ca dëgg-dëgg sax deewuñu, seen ruu lañu génnee rek ci seen yaram, waaye ña ngay dund fa seen boroom, mu di leen dundal dund ga Yàlla ci ñoom. Wala taxsibanna allazina qutiluu fi sabilillahi amwaat, déedéet, bal axyaun inda rabbihim, bal axyaun inda rabbihim yursaqun. Sun boroom nee na déedéet, ñooñu ñi ngi dund fi seen boroom, mu di leen wërsëgal. Ñooñu diir bi ñu nekk ci aalamul barsaqi yépp, ñoom dañuy jàpp ne ci aljanna la ñu nekk. Keroog bis penc rek la ñu door a yëg ne maanaam ci aalamul barsaqi yi la ñu nekkoon. Sun boroom yi ngi dundal seen ruu dund ga Yàlla ci ñoom. Kon loolu Yàlla jar na ko lool. Ak ñeneen ñu bari ci saxaaba yi, gis ngeen li ñu daj ngir gëm Yàlla ak wéetal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom itam mayuñu ko fu mu yàkkeek nàkkam, moom it mi ngi jànkonteeg coono yu metti. Abu Jahlin mi ngi koy xeex di yàq ab deram fu mu toll, moo soxnaam soosé di Ummu Jamil. Noonee ñu demee ba sun boroom wàccee aw saar ngir xas leen ak tëkku leen ci mbugal, muy tabbat yadaa abi lahab wa tabba ma aghnaa anhu maaluhu wa ma kasab sa yaslaa naaran saata lahab wa imraatuhu amaalatul xatab fi jiidiha xablu min masad. Sun boroom xas leen tëkku leen ci sawara. Bi nga xamee ne saar woowu wàcc na, sun boroom di wax ne tuskare ñeel na ki nga xam ne mooy Abu Jahlin. Abul Xakam lañ ko daan wax, waaye yonent bi ne kii mooy bàyyib ñi réer. Abu Jahlin rek mooy tur wi Yàlla ci moom, waaw. Waaye sun boroom tëkku ko ci war koo lakk ci sawara ëllëg, di wane ne alalam jooju du ko jariñ dara fii ci àdduna. Wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab, ndax lépp lu ne ci loxoom fii rek la koy bàyyiwaat, te dana dem ci bàmmeelam fekk fa mbugal mu tar, te ëllëg suñ boroom dana ko lakk ci sawara. Bi nga xamee ne Ummu Jamil soxnaam dégg na kàddu yooyu, daal ne daal léegi kon Muhammad li ko dese mooy nag di jéem a way di xas sama boroom kër ak di ma xasaale, te ñun ñu xam ñu ñuy ay sang, mu daal taxaw di ma xas ak di xas sama boroom kër, daal ci mer lool. Moom Ummu Jamil daal di jël ay dojam dem wuti Kaaba ga fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baaxoo nekk. Mu dem ngir ne bu eggee bu ko fa fekkee dana ko sànni doj yi nga xam ne moom la yor, dana ko yenni ko ci kawam. Comme moom la ñu xas naan xamaalatul xatab daal, moom noonu la koy saafaraa. Te fekk li tax alquran xamaalatu xatab, yanukatu matt ba daf daan jël léeg-léeg ay taxasi dig, ay bant yu am ay dig, di ko teg ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg bu jógee ci fajar gi rek man cee joggi te du ko yëg ngir mu mën koo gaañ. Ay sébiriti giléem ak lu ne la daan sànni ci barabam, coono ak naqaral bu ne jéem nañ ko jëme ci moom. Ba mu demee ca Kaaba ga, bi muy ñëw Abubakar Siddiq la fekk moo toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk Abubakar moo ko njëkk a gis, wax ko yonent bi ne ko Umu Jamil de mi ngi ñëw ci yow la jëm si. Te booba Umu Jamil mi ngi ŋàbbu ay dojam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko du ma gis, bàyyi ko rek, bu egseet du ma gis. Daal di jàng aaya boobu sun borom di wax naan wa iza qara'ta alquran ja'alna baynaka wa bayna allazina la yuminuuna bil axirati ijaban mastura. Waaw, boo jàngee alquran day danañu def sa digganteeg ñooñu nga xam ne gëmuñu Yàlla, danañ def xijaab bu dox sa digganteeg ñoom. Aaya boobu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàng fi mu toog, waaye Ummu Jamil egsi na te bëtam munta dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mi ngi ko tiim naan di wax Abubakar naan ko ana sa àndandoo bi, ana sa àndandoo bi. Abubakar na tekk tontuwu ko ba yàgg mu naan ko waroon naa ko fee fekk rek. Te wax dëgg ki muy laaj moom mi ngi ko tiim, waaye mënu koo gis, sun borom nëbb na ko ko. Mu ne ko waroon naa ko fee fekk.
Moom dégg naa day woy di ma xas man ak sama boroom kër. Abubakar ne ko moom woyul de, moom nekkul shaa'ir de, munta way, li muy wax du ay woy. Waaw, mu jëmi ne ko daal waroon naa ko fee fekk rek. Daal di tàmbali def ay woyam moom ngir xas ko, naan muzammaman asaynaa wa amruhu abaynaa diinuhu xalaynaa, di ko wayantu naan muzammaman asaynaa wa amruhu abaynaa diinuhu xalaynaa, naan muzammam dey ñun danañu ko moy ci lépp, duñ ko topp ci dara, te it ndigalam duñ ko jëfee, te itam bañ nañu li nga xam ne moom lay woote muy diineem. Waaw, muzammam nag mooy ku ñu ŋàññ ki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddul moom muzammam, waaye Muhammad la tudd, mooy ku ñu sant ki, ku ñu gërëm ki. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xasu Umu Jamil suñu borom fegal na ma ko, ndax man tudduma muzammam, te moom muzammam lay ŋàññi, ku ñu ŋàññi ki lay xas, te kiñ ŋàññi mooy ñoom, moom Abu Jahlin moom di jëkkëram ak moom ci boppam, ñooy muzammam, ñooñu la Yàlla ŋàññi ba tëkku leen ne tabbat yadaa abi lahab. Kon xas wi ci seen kaw la dellu ñoom. Waaye Muhammad moom Muhammad la, ku ñu gërëm la, ku ñu sant la. Comme moom muzammam la wax nag, wax dëgg kon waxul yonente bi, kon wax ji moom daa dellu ci moom ak boroom këram, ndax ñoom la Yàlla ŋàññi ba tëkku leen ci sawara. Noonu la def daal di delluwaat, daal di dem. Yonent bi nekk rek ci jafeñ-jafeñ yooyu ak coono yi ak saxaaba yi mu àndal. Fuñ ko romb rek di ko xool bët yu ñaaw, di ko yéene rek tuskare. La ko sun boroom di wax naan wa in yakaadu allazina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lamma samiu dikra wa yaquluuna innahu la majnunun. Nee na yéefar yi day bu ñu lay xool rek ñu ngi lay rok di la xool xool bu bon boo xam ne bu la Yàlla musulutoon sax seen xool boobu ñu lay xool du la jig. Sooy jàng alxuraan daal ñu ngi lay xool xooñu mbañeel boo xam ne kiimaan la, ak naan kii dof la def, wérut, di la askanale ak ndof. Bi nga xamee ne nekk nañ ci loolu, nga xam ne daanaka ci ñeenteelu at ci la ko sun borom waxoon daanaka fasda' bimaa tu'mar, mu yëkkati kàddoom nag ni ko xàppatil nga wax ca kaw, mbir mi doonatul lu ñuy nëbb, na ko ñëpp jot, yematul rek ci say mbokk, waaye ne ko ñëpp jot. Te ba mu ko yëkkatee mbir yi gën a bare ay tartar, doxaat nañ ba teg ci lu man 2 at, ba atum juróom benneel bi di bëgg a jeex. Jamono yooyu nag tombe ak itam aj màkk gi di bëgg a ñëw ci at moomu, ndax at mu jot teewul ñoom néeg bi dañ ko daan aj, dañ fa daan dikk di def seeni jaamu ak yàlla ya fa nekk, ñu dikk di leen màggal ak a def yëf. Giiri arab yu bari dañ daan dikk ci kaaba gi di aj si. Su ko defee nag gis gi gis ne moom mbiram mi ngi gën a yokk rek di dem, nit ñaa ngi koy gën a fekk si ci pas-pas, jéem nañoo daptu mbiram nu ne, waaye mënuñu koo téye, mbir mi day gën a màgg rek. Ñu ne nag aj gi ñu dëgmal nag suñ moytuwul nag ak waxam yii nii ak nii mu doyewaar, ñi fi ñëw ci dëkk bi doon ay gan di aj si yëpp mën na leen récupérer. Kii baye boo ñu xool pexe yu ñu def ngir jóg ci moom. Al-Walid ibnu Muxira nga xam ne ci seen sang yi la bokkoon, moo daal di woote am ndaje ngir ñu toog waxtaan, xam ne mbiram daal egg na foofu, war nañoo toog waxtaane mbiram. Bañ wootee ba ñi woowoon ñëpp daal di ñëw, ñu bokk toog, ñu bëgg koo jox kàddu ngir mu joxe xalaatam, comme moom moo leen convoqué, moo leen woo. Waaye def na leen waaw, moom jataay bi lii rek la, mooy xool mbiram, jàngat ko ak xool nuñ koy def ba aj gii di ñëw daal ñu dox digganteem ak nit ñi ba du leen mën a xëcc ci lii mu nekk. Dama bëgg nag kon yéen ngeen génnee seeni xalaat, loolu moo sabab ma woo leen. Dama bëgg ngeen génnee Seeni xalaat. Man du ma njëkk a wax, waaye yéen dama bëgg ngeen joxe seeni xalaat. Su ngeen joxe seeni xalaat, danaa ko booleeg sama xalaat, ñu xool lu ci gën a yanu maanaam ñu dox ca loola. Ca lañ tàmbalee am ci ñoom ku ne ah xanaa ñu fexe ba bu aj gi ñëwee daal ñu déclaré wax ne moom majnun la, ab dof la. Ñu dugg ci biir nit ñi teel leen a leeral mbiram, fu ne ñu taxaw fa leeral mbiram ba fu mu dem bëgg a wax rek ñooñu bañ koo déglu. Walid ibnu Muxira daan ne suñ waxee ne ab dof la day jeexital bi doo am solo, ndax kii moom ku déglu li muy wax xam ne du dof. Loolu moom buñ ko waxee du jàll, nit ñi buñ ko gisee danañ xam ne du dof, su waxee ñu xam ne li muy wax du waxee dof. Nañ xool beneen xalaat. Am ko ne kon nañ wax ne boog shaa'ir la, mooy ab waykat la, li muy wax nii di ko kebatu ay way la yoo xam ne da koy yu muy wax la nii rek pour lim bëgg a wax ne li muy wax wax Yàlla, ñu wax nit ñi ne du wax Yàlla, waaye moom ay woyam rek la. Foofu it Walid ibn Mughira def na loolu it ba tey yenuwul maanaa, ndax nit ñi xam nañu way, nit ñi xam nañu way, xam nañ sacon, te xam nañu lii muy wax du ay way, du sacon. Waaw, daa leen waxam ji nga xam ne bu doon tàndarma la, bu doon garabu tàndarma laa koy misaal, ma ne ay reenam samp na ba dëgër te meññetam neex na lool. Fekk mi ngi bëgg a wax kàddu alquran ji su koy wax neexit wi ci nekk ak wax ji tam nim doy waar yéeme ba nga xam ne ku ko digg xam ne romb na waxi doomu aadama. Moo tax mu ne leen ay reenam sampe na ba dëgër, mooy lii kàddu yu supérieur kàddu doomu aadama la, mëne su koo dajji. Day boo ñu xool leen nit ñi buñ leen waxee ne sha'ir la day way duñ ko gëm. Am ko xalaat ne nañ leen wax ne kon kaahin la bokk, ab gisaane kat la, nañ wax ne kaahin la, kuy gisaane la. Mooy leen gisaane it nit ñi xam nañ ko ba tey, xam ne xam nañu mbirum gisaane, kii gisaane ak i tëpp tëppalam ak i aw xoolinam ak na muy def manière yooyu ñoom ne danañ ko xam. Fi ne loolu buñ ko waxee du jàll. Am ku ne kon nañ wax ne kazaab la bokk, ab fenkat la. Ñu gis ne wax boobu moom buñ ko waxee du jàll fenn, moom fenkat la moom daa moom dafa xas siiw ci amin, ñëpp dëkk bépp màkk gépp xam nañ moom mooy Muhammadul Amin. Waaw, ku wóor la, ku dëgg koo xam ne nit ñi moom xam nañ ne du fenkat. Waaw, ñu ne léegi nañ wax ne kon léegi saaxir la, maanaam ab njabarkat la buy jabare, am njabarkat la. Waaw, bi ne am njabarkat la, Walid ibn Mughira loolu ci la ànd, waaye la tax mu ci ànd sax tiiwul mu wax ne dañ koy jël rek ngir moo ci tane ci liñ teg ci taabal ji, waaye sax nit ñi xam nañ jabar. Waaw, njabarkatam ak yëfam nit ñi ràññee nañ ko fi mu ne, waaye nag mooy lu fi tane ci luñ mën a wax, ndax suñ waxee ne njabarkat la mën nañ cee boole argumenté ko wax ne li tax ñu ne njabarkat la mooy mi ngi tàqale nit ak doomam, mi ngi tàqale nit ak baayam, mi ngi tàqale nit ak mbokkam. Waaw, ndax booba léegi bu fekkee da nga gëm Yàlla tàbb ci diine Muhammad, dañuy gis sa diggante ak say mbokk dootu neex, dañ lay bot di génnee la. Fekk booba yow say mbokk la bàyyi, waaye bàyyi waleen ñu ne nag léegi Muhammad moo tàqale diw ak i mbokkam. Waaw, moo tax Walid ibn Mughira daf ne léegi daal bay boo ñu maas ci wax ne léegi saaxir la, am jabarkat la, ndax loolu mën nañ koo layal, suñ ko waxee mën nañ koo layal. Waaw, ndax gis nañ ñi nekk ci moom ñëpp kenn jibootu ci ak say mbokk wax a wax daana yooyu buñ ko tegee ay feele doon yuñ mën a teg baaraam. Daane ni ñuy def nag nañ fexe ba loolu ñun ñëpp nañ ci maasi, benn moo boobu la ñuy jël mooy njabarkat la, ndax bu kii waxee lee kee wax lee te bokkuñu luñ waxit nit ñi duñ ci mën a jàpp leen. Nañ maasi ñun ñëpp ci biir aj gi ne moom saaxir la, am njabarkat la. Nga xam ne léegi loolu mooy li ñu décidé. Fekk yooyu yëpp di ci dara, li muy wax alquran la. Suñ boroom ne innahu la qawlu rasulin karim wa ma huwa bi qawli shaa'irin qalilan ma tu'minuun. Kon du waxi shaa'ir buy way. Wa ma huwa bi qawli kaahinin qalilan ma tadakkaruun. Ba tey du waxi ab gisaanekat kuy njabartu. Waaye li am mooy tanzilu min rabbil alamin, Lu wàcc la bàyyi ko ci sun borom mi nga xam ne mooy borom mbindeef yépp, mu yónni ko ci jaam ñi muy ay kàddoom. Waaye nag ñoom loolu dafa mel ne ump na leen. Léegi bi nga xamee ne sun borom dogal na nag aj googu daal di egsi, giiri arab yi niñ daan def ñoo ñëpp daan ñëw foofu ci Màkka di aj si ci néeg bi. Danañ ci nettali kenn ci saaba yi kuñ daan wax Amr ibn Tufayl ad-Dawsi. Kooku kaana sayyidan min saadaatil arab, ci sangi arab yi la bokkoon. Giir gi mu bokkoon muy qabilatu Daws moo nekkoon seenub sang ci njëkk muy dugg ci lislaam. Doonoon ku aw askanam bàyyi woon xel lool, mu bari woon lool lum daan joxe ay ñam ak yiir doomu aadama yi, ku daw làqu ci moom mu yiir la, fat la. Amoon ay jikko daal yu rafet, amoon ay jikko yoo xam ne lislaam bëgg na ko. Nekkoon ku yew, nekkoon shaa'ir, mën a way, doonoon lu koo xam ne daal lu bari suñ borom dajale woon na ko ci moom. Moom mooy nettali ndax aj googu ci la aj si woon, tombe woon ak juróom benneelu at ci gàddaay ga. Waaw, ci mujjantalu juróom benneelu at bi jàpp juróom ñaareel. Bim aj see dafa fekk waa Màkka noonu ñu waxoon ñu def ko, daal di siiwal daal ne Muhammad ku ne ku fi ne la di woote luñ xamut, feeñal mbir yu kenn xamut, na ngeen ko wattandiku te xam ne am njabarkat la, ndax mi ngi tàqale nit ñi ak seeni doom, ñi ak seeni jëkkër, ñi ak seeni mbokk, lu ne mi ngi koy def. Ku ci juum nag ba déglu ay waxam, njabar gi mën na laa topp. Na ngeen ko wattandiku bu kenn déglu ay waxam, ku ko déglu rek boo moytuwul njabar gi jàpp la. Ñuy siiwal loolu ci pénc yi ak fu mbooloo yi daje rek, am na nit ñu yebal ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey, ñi ngi dem di siiwal mbiram, di yàq ab deram. Fekk xamuñ ne ñoom siiwal gi ñu koy siiwal ngir yàq ab deram, ñi ngi ciy yokk mbiram te xamuñ ko. Mbir soo bañee mu jëm kaw, la ca tane ci yow mooy nga fexe ba ñi ko xamutoon bañ koo xam, mu wéy di leen ump. Waaye doomu aadama daa bañ kumpa. Waaw, loo ko wax rek dana jéem a seet, dana ko jéem a gëstu. Moo tax daanaka ñoom dafa mel ne dañoo jógoon ngir yàqal ko, fekk dañ koy defaral, fekk dañuy yokk mbiram. Ndax bari na ci ñoo xam ne wattandiku gi ñu leen ko doon wattandiku loo moo leen yóbbee sax ñu jéem koo gis ak jéem a déglu ay mbiram, xool moom ci lan la nekk. Amr ibn Tufayl mi moom nee na man ci njëlbéen gi biñ ma waxee damaa gëm liñ ma wax, ba ma jël décision ci sama bopp ne danaa ko wattandiku bu baax. Yëm ma ci loolu, waaye eggoon naa sax ci jël coton saañ ko ci sama biir nopp ngir bëgg a bañ a dégg ay waxam. Comme nopp amul kubéer, bëgguma jekki-jekki rek mu yuuxu ci samay nopp, damaa mujj sakk samay nopp ngir bañ a dégg dara lu jëm ci moom, ngir di ko wattandiku, ngir xibaar yi ñu joxe ci moom. Waaye neen daal damaa dem ba mu yàgg sama xel yedd ma daal, may daal wax dëgg moom man gàttu moom xel ak njabar dana am, xam na lu ma ci xam, bu dee ay way xam naa ko, maîtriser naa ko, man yaakaar naa daal war naa koo mën a déglu. Waaw, war na maa mën a dégg daal li muy wax lan la, waaye may sakk samay nopp nii rek daal, daal di jekki-jekki daal, daal di dindi lim defoon ci nopp yi. Nga xam ne léegi moom pare na pour bu ko gisee it bu waxee mu déglu ko. Te fekk bi mu egsee rek dañ ne koon yaa Tufaylu innaka qad qadimta bilaadana, ñëw nga ci suñu réew mi de, waaye day am na la fi xew de. Wa hada rajul, waa ji ngay gis daal sëñ bi, qad farraqa jamaatana, naan ko xawluhu ka xawli shaahir yufarriqu bayna arrajul wa abihi wa bayna arrajul wa aqihi wa bayna arrajuli wa zawjatihi. Ñun nag innama naxsha alayka ala qawmik maa qad daxala alayna fala ukallimannahu wala tasma'annahu minhu shay'a. Loolu lañ ko waxoon, ne ko daal mi ngi tàqale nit ñi ak seeni doom ak seeni soxnaak, yàq na fi fépp. Maa ngi ragal nag ak sa nit ñi ngeen déglu ko, da ngeen ko wattandiku de, bu leen déglu ay waxam de, bu leen wax sax ak moom. Waaw, loolu lañ ko waxoon, waaye moom daal xelam mujj na daal loolu du ko def. Yëmu ci sax, waaye moom moo dem ca Kaaba ga fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, mu ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàng alquran, mu daal dikk taxaw ci wetam jege ko.
Fa qaama minhu qariban falamma raja'a annabi ila baytihi lahiqahu wa qaala ya Muhammad inna qawmaka qad qaalu lii kasa wa kasa fa wallahi ma barixu yuqawifunani amrak xatta sadatu usnaya. Dafa taxaw ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy jàng alxuraan mu di ko dégg, muy jàng alxuraan mu di ko dégg. Mu bàyyi nag bi yonent bi jógee ba jëm këram mu topp ko, bi yonent bi duggee këram mu dem fekk ko fa, ne ko yow Muhammad day sa nit ñi day wax na ma ci yow lii ak lii ak lii ak lii ak lii, daal di koy tuddal yi ko nit ñi wax. Daal ne ko wax dëgg yàlla dañun ci di ma wax ba eggoon naa ci ragal ci di ragal a déglu say kàddu, ba eggoon naa ci sakk samay nopp ngir bañ say wax tàbbi ci sama biiri nopp. Daane waaye yàlla bañ na loolu, suñ boroom nammul loolu, suñ boroom moo namm say kàddu dugg ci sama biir nopp, te dégg naa ko te convaincre na ma. Ne ko wallahi ma samihtu qawlan qattu axsanu minhu wala amran a'dalu minhu. Fa aslama wa rajaa ila daws yad'uhum ila al islaam. Dane ko mësuma dégg mukk mukk wax ju rafete ne sa wax ji, mësuma dégg wax ju maandoo ne wax ji. Daal di tuub, laaj nan la ñuy dugg ci lislaam, ñu sa ko baati laa ilaha illallah muhammad rasulullah, mu daal koy wax. Toll nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi, waaye bu ñu dellu siwaatee danañ mottali qissaam moom Amr ibnu Tufayl, door a continuer ci leeral yi insha allahu taala. Jërë ngeen jëf.